Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
D'accord, ban jàngat nga def ci wuyu gi nga xamante ne Khalifa Babacar Sall ak Barthélémy Dias wuyu ji nañ ko ki nga xamante ne moo di le président de la République du Sénégal, Macky Sall?
Waaw, man loolu, Ousmane Sonko, li ma gis mooy il a raison quoi. Bu bañee dem wuyu ji, am na ci ay droit, mais man nag, wuyu ji bu Khalifa Sall, gisuma ci benn inconvénient, parce que opposition bi yëpp mënuñu bañ a dem aussi. Donc Khalifa Sall bu demee, man dama koy rafetlu. C'est pas parce que tamit day yàq dara ci opposition bi wala seen coalition Yewwi Askan Wi. Gisuma loolu quoi man. Waaw, le fait que Macky Sall woote nag, pour man dialogue bi c'est trop tard quoi pour man, parce que ba mu ko waree def ak moment yi mu ko war a def, defu ko quoi pour man. Waaw, parce que booba léegi ñuy gis injustice bi muy dawal ci kaw opposition bi, muy Ousmane Sonko ak i ñoñam, xam nga. Bon, donc man dialogue bi, pour man, lan la fa war a wax quoi? Xanaa nañu du bokk, du nekk candidature. Loolu de xanaa laa gis ne moom loolu la fay wax quoi.
Lan moo tax nga, lan nga jàpp ne tey jii moo waral ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko wuyu jiwul ci boobu la dialogue?
Waaw, mais am na plein de raisons, parce que Ousmane Sonko, man doo nekk sama noon, teg sama kaw lu ne, chaque jour nga woo ma justice, tey nga xëy ne da ngay woote dialogue, bëgg man ma ñëw ci, du ma ko def. Parce que loolu man damay gis ne comme ni ko Ousmane Sonko gisee, kàmb la buñ ko gasal rek, ay deal la, mooy ni ko gars yi di waxee, ay deal la quoi pour man boog sama jàngat. Waaw, le fait que Ousmane Sonko wuyu ji, parce que man pour man dialogue bii nii sax c'est du cinéma quoi, noonu laa ko gisee, parce que Macky parewul, parce que boo xoolee interview bi mu def keroog ca TFM la xaw ma, ci jouru Korité, da ngay xam ne kii parewul quoi pour bàyyi. Donc li muy def nii, xam naa ne ay intérêt am la ci séntu, moo tax mu def ko dialogue bi, mais du loo xamante ne nii intérêt réew mi la quoi. Man gisewu ma noonu.
Est-ce que Khalifa ak ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias la ñu def nekkul rek li nga xamante ne moo di war Ousmane Sonko la? Ndax tey jii gis nañ ci campagne yi fi nga xamante ne foofu la leen ki nga xamante ne moo di leader bu Pastef féete woon.
Ah non, man gisuma lool, gisuma lool, parce que man yàgg naa suivre Ousmane Sonko ba ci Yewwi Askan Wi biñ ko sancee, te Barthélémy Dias, ku ko xam ku ne xam ne nit ku dëggu la, il est franc, comprendre nga. Gisuma loolu daal, man gisuma ne dañuy jéem a war Ousmane Sonko. Ba tey dama gis ne ñoom ñëpp benn lañ. Waaw, man loolu laa gis quoi. Le fait que nag Khalifa war a dem wuyu ji, man pour man il a raison que mu dem wuyu ji. Xam nga, moom it, xam nga, jéem a defar candidature am, parce que moom it candidat la ci élection yi.
D'accord, gëm nga ne Khalifa mën na ci génn bu wuyu jee le président de la République?
Waaw, mais Khalifa, bon, affaire candidature Khalifa, man je pense que ne nekkul sax ci loxo Macky. Bu ñu xoolee mu nekk ci yoon, ci loxo justice la nekk, n'est-ce pas? Ah voilà, donc xam naa ne leneen lañ fay waxtaane, mais comme nag Macky moom nee na dossier yi bëri moo ci teg concam, xëy na peut-être Khalifa mën na am sens. Waaw, mën na am sens. Léegi nag après ñu xool naka lay réagir ak Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko. Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup, waaw, ok.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay, madame.
D'accord, ban jàngat nga def ci dialogue bi nga xamante ne le président Macky Sall woote na ko, Barthélémy Dias ak Khalifa Babacar Sall daal di koy wuyu?
Bon, très bien, man jàngat bi ma ci am mooy lu rafet la. Waaw, parce que boo gisee président Macky Sall woote dialogue bi, Sénégal moo tax. Wootewul parce que njiitu parti la, mais wootewul ndax leneen, dafa woote pour Sénégal, dafa woote opposant yi ne pour naka lañ mën a defaree pour defar Sénégal, naka lañ mën a toog waxtaan pour Sénégal jëm ci kanam. Kon man li ma gisee loolu rafet la. Président lu mu wootee noonu, ñëpp dañ ko war a wuy si, ñoom ñëpp, képp kuy opposant, képp kuy sénégalais, dañoo war a féliciter loolu, dañoo war a encourager président de la République, ndax président de la République Sénégal rek moo ko ñor. Président de la République, ku nekk xam na ni bi mu fi toogee ba léegi lu mu fi liggéey, liggéey na fi loo xamante ni président yi fi jiitoon kenn mësul liggéey liggéey bu mel noonu. Kon su wootee tey jii nii pour defar Sénégal, kon ñoom ñëpp, opposant ñëpp dañ ko war a wuy si, Ñu xool naka lañ mën a def pour Sénégal jëm ci kanam. Man jàngat bi ma si gis, wax dëgg Yàlla, loolu noonu, képp kuy opposant da nga war a wuy si président de la République si dialogue boobu, ñu xool naka lañ mën a def, parce que Sénégal ñun ñëpp benn bopp la. Sénégal ñëpp benn bopp la. Kon c'est vrai, opposant munu ñàkk, mais su fekkente ni intérêt Sénégal moo tax président di woote, kon loolu waruñ xool, waruñu opposer Macky Sall dara ci loolu. Ñoom ñëpp dañoo war a wuy si président de la République, ñu xool wax lan lañ war a def pour Sénégal jëm ci kanam. Man li ma ci gis, loolu daal laa ci gis quoi.
D'accord, merci beaucoup.
Je savais pas que ni dafay wuyu ci dialogue bi, je savais pas, mais c'est de la politique. Barthélémy Dias, yéen ñëpp xam nañ ni c'est un politicien. Sonko moom, il a raison de ne pas y aller parce que amul lenn lu muy wuti ci dialogue. Dialogue boo koy def, day fekk nga nekk ci situation de faiblesse, nga dem dialogue, mais moom nekkul situation boobu, donc il n'a pas à aller faire de dialogue. Barthélémy dafa nekk ci parti, donc parti bi mu nekk peut-être amuñu yenn force yi nga xamante ni moom la Pastef am, donc dañuy dem ñoom dialogue, xool lan lañ mën a gagner. Peut-être pas nekk président, mais peut-être dinañ am yeneen poste yoo xamante ne mën leen ko jox. Dialogue ba nag, lan lañ fay wax, on ne sait pas. Man, ce qui est sûr et certain, c'est pas la sécurité du pays loolu lañ fay waxtaan, mais peut-être partage du gâteau lañ fay wax, ku nekk lan nga mën a am ci élection présidentielle yu 2024 yi war a ñëw. Sonko nag moom, bu ko neexee bu mu dem, il est bien parti, il est avec le peuple, il est avec la jeunesse. Les autres ont tout à perdre en ne pas y allant.
Mais gëmoo ni dafa nekk loo xamante ne dañu ko waxtaanee woon bien avant que le président di woote dialogue?
Ñan ak ñan ñoo ko waxtaanee?
Que le président Macky Sall, que Khalifa Babacar Sall ak ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias ak ñeneen ñi nga xamante ne wuyu ji nañ ci boobu la dialogue.
Waaw, mën nañ ko waxtaanee comme mën nañ ko bañ a waxtaanee. Mën na nekk lu spontané parce que situation la yoo xamante ne dafay évoluer. Ni mu meloon daaw melu ko ren, ni mu meloon dem melu ko tey. Donc tey ni mu mel rek moom moo tax ñoom ñuy réagir selon seeni avantages wala seeni inconvénients. Donc mën naa am waxtaanoon nañ ko bu yàgg, mais ça ne veut pas dire que c'est quelque chose qui a été prémédité. Mais ak ni situation bi mel nii, ils sont obligés de s'asseoir et de parler. Donc c'est tout à fait normal. Ay adultes bu ñu bëggee am lu ñu gagné wala luy demee noonu, il faut ñu toog waxtaan.
Ban njeexital la mën a am ci seen carrière politique?
Ñoom Barthélémy Dias, mais rien, rien. Politique, c'est juste l'art de bien bien représenter, de bien se montrer, hein. Idrissa Seck, gis nañ ko, tout le monde pensait que dañ koy enterrer, mu ñëw créer benn faux polémique avec son poulain. Nit ñi commencé waxaat ci moom, mi ngi defaat ay frasques, tout le monde commence à reparler de lui. Il va faire des trucs, après nit ñi commencé waat ko topp. C'est juste de la manipulation. Donc seen carrière politique moom.
Mën na continuer.
Ah bien, bien sûr.
Merci beaucoup.
Je vous en prie.
Bi nuyu nañ.
Waaw, fay nañ la, soxna si.
Nan nga gisee tey ji dialogue bi nga xamante ne le président Macky Sall woote na ko, Karim Meïssa Wade ak ki nga xamante ne Khalifa Babacar Sall ak ñoom Barthélémy Dias daal di koy wuy ji wan ginnaaw Ousmane Sonko?
Waaw, man moom sama gis-gis lenn la quoi. Konte man Karim ñëw na, loolu moom moo ma ci gën a neex. Mais nag sama.
Yow da nga jàpp ne Karim Wade bu ñëwee ci dialogue bi day bokk ci élection yi?
Waaw, man loolu laa bëgg quoi, moom mu bokk ci élection yi. Bu ko defee sax man ma dem voteli ko man. Waaw, mais ñeneen ñi nag dañu waroon a ñëw, xam nga, parce que bu ñu xool seen intérêt bopp, nañ ñëw ñu waxtaan waxtaan ak président. Bu ko defee ñu xool lu ñu trouvé quoi. Après bu ñu demee élection, ku nekk day demal sa bopp. Mais lu ñu gënal mooy ñoom nañu waxtaan rek. Bu ñu xool seen intérêt bopp, nañu xool ñun ñi nga xamante ne ñooy xëy di wuti, xam nga. Man daal loolu laa gis quoi.
Mais est-ce que bu ñu waxtaanee ak président, fi nga xamante ne foofu la ñu bëgg a yegg ak seen ay projet, dinañ fa mën a yegg?
Ah, mais tamit dañuy waxtaan rek. Waxtaan waxtaan la rek. Xëy na nga jëlee fa njëriñ lu la arrangé, xëy na nga bañ fa jëlee lu la ñàkk arrangé, xam nga. Loolu daal ça dépend si nit ki rek, mais boo koy jëlee daal da nga fa jëlee lu am njëriñ, lu arrangé askan bi. Waaw, te ñu jóge si yu métti yi ñu nekk nii quoi, ak coow yu bari yeeg yooyu. Man loolu rek moo ma dérange dëkk bi soxna.
Yow daal na jàmm ñëw rek.
Waaw, na jàmm ñëw. Waaw, soxla nañ jàmm askan bi, waaw.
Tey jii li ñu wan ginnaaw ki nga xamante ne moo di leader bu Pastef Ousmane Sonko, est-ce que mënu ko freiner ci biir langum politique?
Waaw, Ousmane Sonko, waaw. Sonko nag, waaw, dafa war a ñëw nag. Waaw, dafa war a ñëw bokk ñu waxtaan, ndax lépp Sénégal la. Soxna, Sénégal rëyul de. Waaw, nañu waxtaan ba juboo rek. Waaw, Sonko moom gis naa ne ku dal la, xam nga, waaye coow li xaw na bari tuuti rek. Waaw, su bu jógee quoi, te Sénégal baaxoo ñu loolu. Waaw, bëgg nañ jàmm ci réew mi. Waaw.
Sonko ñëw mooy jàmmi réew mi.
Waaw, mooy jàmm réew mi. Na ñëw te xam ne Macky Sall mooy président ñëpp daal, ñun ñëpp moo ñu jiite. Waaw, bu ñu wootee dañu war a ñëw. Waaw, xëy na bu ñëwee nag na déglu li ko fa arrangé, li ko arrangé wul rek, loolu la rek, mais du dara.
Mais est-ce que jàppoo ni li nga xamante ne moo am dañu ko mëbatoon bu yàgg, dañ ko waxtaanee woon, teg ko ba xaar ba jamono yi, bu ko defee rek ñu daal di koy daal di mën a teg ci table bi, ñoom ñëpp ñu daal di ñëwandoo?
Ah, loolu tamit mën na am de, parce que affaire nguur la rek. Waaw, Macky Sall mën na xalaat loolu bu waaj bu yàgg, après mu ñëw xam ne bu ñëwee ñoom dina ko arrangé. Xëy na Sonko dafa am lu mu si jàngat rek, loo xamante ne bu demee du ko arrangé. Waaw, parce que Sonko dafa bëgg réew mi nag. Waaw, loolu la rek. Waaw, loolu tamit mën na am tamit quoi.
D'accord, merci beaucoup. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
D'après yow, lan moo tax ki nga xamante ne moo di leader bu Pastef Ousmane Sonko wuyu jiwul ci dialogue bi nga xamante ne njiitu réew mi woote na?
Ah, dialogue bi de, man selon man, sama xalaat bu gàtt, Sonko nekk leader bi nga xamante ni dafa am lum ñu won. Tey jii nii su demee uy ji dialogue bi, dafay mel ni dafa bàyyi li nga xamante ni jotoon nañu ko woon, jël ko tegee ko côté, dem uy ji Macky Sall. Su boobaa nag askan bi dañ koy weddi, parce que daa am lum ñu xas be woon, te ñun loolu lañ jàpp si moom. Tey jii nag su uy jee, day mel ni li mu doon woote dès le début dëgguwul si moom quoi, waaw.
Ñu gis ki nga xamante ne moo di Karim Khalifa Ababacar Sall, ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias, ñoom wuyu ji nañ ci appel bi nga xamante ne le président Macky Sall woote na ko. Est-ce que nduruwul wor?
Ah bon, on peut dire niru na wor, parce que ñun ba léegi nii, tey jii nii, man Ousmane Sonko moo nekk tey leader bi nga xamante nii dafa marqué. Waaw, parce que lim ñu woon rek, ñun loolu lañ gëm si leader quoi, en tant que leader. Te am nañ yaakaar aussi que ni bis bu toogee si nguur bi, incha Allah, du teggi daal tànkam si li nga xamante ni jot nañu ko woon. Mais quant à ay ñoom Barthélémy Dias ak yooyu, on peut dire que mooy loolu daal.
Tojuñ fenn.
Waaw, mooy loolu, tojuñu fenn.
D'accord. Tey ci gis nañ ki nga xamante ne mooy di ni ñu koy waxatee, le président Macky Sall, ni ki démb ci forum de l'économie mu ngi waxtaan ak ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias ba di ko félicité. Est-ce que jottoo ni am nañ diggante bu tax bien avant que ni lépp loo xamante ne dañ ko doon wane ci seen biir, dañ doon jéem a xool naka la ñuy nësaxalee nit ñi?
Waaw, peut-être loolu mun na nekk, parce que une fois mu dem uyu ko rek, xam nga ni munoo xam daal ñoom lan la ñuy waxtaanee foofu, munoo xam yan décision lañ jot a jël. Tey jii nii mun nañ ne war, mun nañ ne tey jii nii Macky Sall jënd na leen déjà, parce que xam nga nit de li ngay woote bu dee dëggul si yow rek, tey jii nii buñ la wooyee rek, xam nga, pour dem neexal la si suuf, mun nga dem uyu jël lool pare dem tëj sa gémmiñ. Mais quant à leader Pastef bi di Sonko, am li nga xamante ni jot nañu ko woon, te am nañ yaakaar si moom que ni loolu du mus a dañ war boobu noonu duñ mun a war daal. D'après lim ñu woon moom, jàpp nañ ni loolu la. Même bu demoon ba nekk président wala buñ ko wooyee si kii bi, forum bi, yaakaar naa du dem moom.
Mais gisoon ne tey jii bu président libéré woon ñi nga xamante ne ñoom la ñu dippee déjà ay détenus politiques, bu boobaa dina doon defal Sonko ba nga xamante ne dina doon mën a dem wuyu.
En tout cas mooy loolu daal, comme ni mu ko waxee rek sànq, bu leen libéré tamit moom, amaana yëpp ay stratégie la yoo xamante ni moom da koy teg, parce que mun nañ ne parti kii, c'est le leader bi nga xamante ni nii tey jii nii moo féetee pouvoir bi. Tey jii nii pépp pexe boo xamante ne nii rek mun na ko teg pour fàggaagal suñu leader Pastef bi di Ousmane Sonko, nga xamante ni ñëpp am nañ yaakaar si moom. Tey jii nii amaana stratégie boobu mun na ko teg moom daal. Instant bi lépp li nga xamante ne mun na ko def ba Sonko du bokk rek, moom loolu mooy li gën si moom, moom loolu la bëgg. Voilà.
Merci beaucoup.
En tout cas, je vous remercie. Merci beaucoup. Merci beaucoup.